Manager Ama Baldé. Man nag su may wut idole ci làmb, kii mooy sama idole. Kii mooy grand bi nga xam ne moo nekk Pikine, mësul delloo avance. Baaxu, maa ngi lay nuyu.
Mais kontaan naa ci yow Sall, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di wax rek ne yow suñu rakk nga.
Dëgg la.
Ñëw ci làmb, fekk ñu ci làmb, ñu tettal la ngay xale bu set loxo.
Jërëjëf.
Say mag yëpp nga jox leen cër.
Jërëjëf.
Kon loo am ci làmb rek da nga ko mérité.
Dëgg la.
Tey jii nii xale yëpp tey bu ñu demee bay jox la bopp, nga yoroo écurie di engagé mbër yi, ñëpp am ci yow confiance. Ku mel ni Benul Diouf nga ànd ak moom di liggéey moom liggéey bu rafet bi, dañ ciy kontaan nañ, bëgg nañ ci yow.
Mais da nga toog ci télé bi démb, ñëpp tuumaal la.
Non, tuumaam bi moom mënta passé ñoom. Ñoom loolu mosul am, mais dañoo fàtte rek. Mais xam nga ne keroog le 25 décembre.
Waaw.
Modou Lo daa ñëw ba fii départ ñibbi.
Waaw.
Le mu comment s'appelle année bi nga xam ne bi mooy bi ñu ko jëkkee def combat bi, ñu taxawal ko seen TV. Modou Lo daa ñëw ba ci bunt bi ñibbiwaat. Ñu dem ba Gambie, mu signature contrat war a wax, mu génneewul génn làmb ji. Loolu gën a metti te ñun dañoo muñ loolu. Léegi li nga xam ne moo ci des mooy incident bu waree am wala fenn fu mën a am, ñun ñaanuñu Yàlla loolu. Dañu ñaan Yàlla la 5 ci kàttanu Yàlla mu ñëw fi, ma duma ko daan ko loolu laa koy loolu par force la.
Est-ce que contrat bi ñaata jàkkaarloo moo ci nekk, est-ce que xam nga ko?
Non, promoteur bi ne woon na ma dese na trois jàkkaarloo. Donc léegi bu démb bi bu jàllee, normalement dañuy wax ñaar, mais xajatu Mais xajatu fi.
ñaar ci des.
Xëy na buy am benn mooy am. Wala open press am, wala revue de kii presse am. Waaw, loolu daal laa jàpp. Mais jàpp naa ci kàttanu Yàlla dimanche bi di ñëw ba ca topp la ñu war a jàkk fi le 5. Ci kàttanu Yàlla nañ ñeem nañ def suñu kéem tolluwaay kàttan ci kàttanu Yàlla, lépp leer, mbër yi wér. Mu ñëw ma duma ko daan ko.
Mais le 5 fii du yomb.
Ci kàttanu Yàlla, non, bu dawul. Bu dawee nag mën naa jafe, waaye bu dawul moom mu yomb. Li ci kanam dawul bët, ñoo ngi xaar fi le 5.
Ndax combat bi dina dem mi-temps?
Non, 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 non. Mi-temps combien de minutes la?
Ah.
Mi comme mi-temps combien de minutes la ñuy bëre? 15 minutes wala 10 minutes? Non, du yegg 10.
Ah.
Mi-temps amul. Daan toog ci kawam Fodé du suba. Xaaral photo.
Ana waa Pikine?
Waa Pikine ñëpp a ngi si jàmm di wàcc sunu combat bu mag bi, Ama Baldé.
Ana Ama Baldé?
Waaw, Ama mi ngi ci lu mu war a nekk rek. Ama lamb lañ nekk. Am na plan yoo xamante ni kenn du ko wax ci ay média, mais Ama mi ngi ci waram lu mu war a nekk quoi, macha Allah.
Ama dara xosu ko, dara tuuru ko, dara dara jotu ko.
Ah, état bii de Ama bu ko sam mam amoon ma jël, barki yonent bi.
Nga ne Ama?
État bii mu am. Bu ko sam mam Aïssata Sarr amoon ma jël.
Ah. Démb ñëpp di leen xaar ci télé bi. Ñu toog di leen xaar. Gisuñu leen ci signature bu wala loolu.
Waaw, loolu nag xëy na dama ciy mal placé wax ci parce que dew ma fa woon.
Waaw.
Mais yooyu xam naa da ngay dem ci Abdou Bakhoum mi ménagère am.
Waaw.
Wala Zil Balde peut-être ñoo ci yëpp argument buñ kii quoi. Mais ci waxu ci weewu béy. Maa ngi dégg dafa nekkoon ci làmb quoi.
Ci làmb.
Waaw, moo tax demul.
Kon daal yëfi làmb lay def moo tax ñëwul.
Waaw, yëfu làmb, waaw. Yéen a ñam ci yëfu làmb rek fa la nekk. Waaw, di profité à l'occasion di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, may ko wér, may Modou Lo wér ba ñëw bëre ko ci jàmm ak salaam. Waaw, ñaanal Ama Baldé ndam.
Di préparer le 5.
Waaw, le 5 instant bi ci côté mobilisation laa mën a wax ak ci côté Pegaay Mbaye, parce que Pegaay barki dem ñoo ngi déggante, mi ngi waaj lu doy waar. Waaw, war kii borom Tuubaa.
Kon Ama la mu daan fecc ak lañ ko doon tëggal day changé.
Le taureau lay doon depuis Oussou Ndiaye 9 novembre 2008.
Waaw.
Ba 5 novembre 2023 incha Allah lay def le taureau indi roi des arènes Pikine incha Allah. Ñoo ngi bégee.
Baax.
Da nga ànd ak sa doomu ndey Fadel.
Fadel suma doomu ndey, suma xarit, di nit ku baax. Tey moo ma taxoon a ñëw ci bis bi. Troisième édition du ñaari fan. Fadel lii xol yëpp sedd nañ tey. Muy baj géwal di nit ku baax. Fadel Dakar Buzz ku ne xam nañ ko ci social, def lu baax. Ma jàkkaarloog impro tey mbégte la am.
Tey ñu jëm ci làmb ju mag muy la 5 diggante Modou Lo ak ki diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Coow li bari Pikine, lan la?
Coow li dina bari ndax làmb day sunu cosaan, ñu moom ko.
Waaw.
Parcelle yàggul ci làmb, daa dabe.
Ah.
Waaw, parcelle yàggul ci làmb, daa dabe. Fi mu nii wax amatul, jëf moo xew.
Gani lan?
Wax amatul, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu jot ba bis ba doomi Falaye Balde bi jaar fi mu jaar mu jeex. Wax amatul.
Mais dama gis Ama Baldé joxul cër ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé.
Jox na ko cër, jox na ko cër, jox na ko cër bu baax. Bu ko joxul woon cër du lekk avance am. Nit ñey wax rek, jox na ko cër.
Mbele coow la, waaye teg goo gis wax la ba bis ba.
Mais rumeur yi commencé am ci biir écurie yi, nga naan Ama Baldé bëriwul ak benn mbër, daa bari ñu koy yàqal ci suuf.
Déedéet, kenn yàqalu ko. Bu ñu jaxase Pikine. Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay. Ama Baldé ak Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay. Bu ñu jaxase Pikine. Gis nga saytaane yi ci biti lañ nekk, mënoo leen fexe ba jaxase Pikine. Pikine danoo solidaire. Bàyyi affaire u dëmm ngeen di def, bàyyi leen loolu. Pikine mënoo leen ko jaxase. Pikine dafa am nday, am baay, am nijaay, am tanta, am bàjjen. Mënoo leen jaxase Pikine. Le jeune griot de la banlieue nag, bu soobee kaay, le jeune griot de la banlieue taxaw nañ. Gis nga lii, la paix. Xoola, xoola jàmm ji, xoola jàmm ji, xoola jàmm ji.
Li mooy jàmm.
Jàmm jaa ngi nii. Mais jàmm joo gis am na lu ko Gloria, Gloria ngoog. Ma ne ñaari meewa ngoog. Dama ne Pikine kenn mënu koo jaxase, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu nañ xam, ñun jàmm lañu woote. Waaw.
Ñii samay waa lañ, kii sama doom la, kii sama doom la, kii sama xarit la. Waaye ñu ngi ci biir Pikine. Dafa def lu baax. Xoolal Abdou Aziz Ndiaye, geste bi mu def léegi, mu xam ne nawleem la ñu tuddee drapeau, mu ñëw yëkkati xaalis bu bari jox ko. Nit foo teew, say nawle teew, da ngay bañ sa nawle am defet. Ndam li nga yéene sa bopp, yéene ko sab nawle, wàññiwul dara. Lii mooy réew mi. Lu baax barki démb bi leen gaa yi gisee ci drapeau bi ngeen sol yu bula yi, réew mépp a kontaan. Ndax lu
Maa lay ziar, mon frère.
Doomu ndey Fadel.
Waaw, loolu am na. Fadel Dakar Buzz. Mu doon Mu xanaa ñëw dooleel Fadel.
Yëg-yëg bi lan la?
Mu doon nit ku baax. Ah, mu nekk jullit, jullit akan la. Ndax ah, Fadel Sénégal amul payam. Day dox social, dox lu baax, di def lu baax. Kon nit ku mel noonu, yow mënoo lu dul bu xewle ba ngay ànd dooleel ko, ànd ak moom. Waaw. Ok, mon frère.
Nee na maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa lay ziare, Saliou Ba.
Sa diggante Fadel.
Waaw, Fadel nit ku baax la, ah, nit ku bari valeur. Boo xoolee tey bésam bi ni mu mel, nga war a xam ne baax rek am solo. Lépp lu waay di jaay ci àdduna lu dul ak mbaax rek, Yàlla xam na ne des na. Boo xoolee tey magu géwél yëpp a jël kàddu, te ñii ku leen defalul dara, non, duñ la waxal lu baax lii. Di ko ñaanal bu baax a baax. Bi mooy troisième édition, di ko ñaanal rek mu nekk ay édition édition ci daraja yonent bi. Koo xam digganteem ak Jéey, nga xamante ni yàgg na trop. Jéey tuddeewu ko ko ndax alal, tuddeewu ko ko, maanaam da koo tuddee ndax jëf ju baax ji Fadel di def, maanaam ci réew mi, di jàppale réew mi yëpp nag, rawatina ñi xamante ni ñoom ñoo tawat. Fadel di leen fekk fi leen ne, comprendre nga, di leen maanaam dimbali gars yi, di leen jàppale. Xam nga ba tey ñu ñëw ànd ak ñi nga xam moom mooy seen sago. Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko jàpp.
Ah, ana Alboury?
Añ ma ngay añ rek, añ añ la mën añ, maa ko bàyyi muy añ rek.
Ba police ñëwul.
Barke de bu daa añ ba police a mujjee ñëw.
Kañ ngeen war a bëre?
Waaw, le 12 incha Allahu rabbi, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwél Baw, di ko ñaanal ndam.
Man mbokki Kaolack, mais maa ngi Tambacounda, maa ngi Tambacounda.
Tey nga ñëw arène nationale, jóge ba Tambacounda, lan la?
Waaw, xam nga ñun Yàlla dafa def suñu yaram sutante. Fadel nekk nit ku baax koo xam ne xëy na tey dafa yàgg di taxaw ci ay malade, te nag Yàlla mooy dogal. Xëy na am na malade yoo xam ne Yàlla mënewu leen bés, te du ñëpp ñoo am doole daal. Mais ñu gis taxawaayam saa su ne rek mu ngi dimbale malade yi. Kon tey bu amee bésam, foog ñu ñëw taxawal ko, waaw.
Ci lan nga nekkoon ba feebar dab la?
Man maa ngi doon def garde rapproché, maa ngi yoroon président Macky 2012, waaw.
Tey ban appel ngay lancé gouvernement Sénégal pour ñu mën laa jàppale?
Non, gouvernement sénégalais moom, ah, maanaam génn naa def ay vidéo yu bëri, mais ay promesse rek la ñuy def. Xëy na tey lii bu passé fii ak suba wala gannaaw suba, maa ngi bëgg a lancer waat beneen kii boo xam ne dañ war nañ ko def, parce que chaque jour président Macky gaa daf may mettre en rapport, mais li ma soxla du xaalis. Dañuy gisee te du ma leer ndax li mu wax loolu lañ ma jox. Xaalis kenn du ko jox nit mu di ko delloo, mais man li ma soxla dëgg du xaalis. Te pour ñu dem évacuer ma, ñu ngi koy defal ñoo xam ne tey jaaru ñoo ñoom fenn, te ñun réew mi dafa am luñ ci xam, waaw.
Tey lan moo la arrangé loo xam ne ni tey soo ko gisee dina la neex, loo xam ne baax sa yaram?
Ñu évacuer ma, ma dem à l'étranger, ndax tey laajoon nañ ma devis, ma génne devis bi, devis bi mu ngi ak man.
État Sénégal laaj na la devis.
Waaw, ki ma doon waxal. Sortie bi ma mujjee def ak Fadel, mi ngi nekk ministère de la santé. Monsieur Ansoumana Dione.
Kon tontu wuñ la ba léegi.
Bi ma laajee devis bi ne ma dama ko jox président, ba tey tontu wuñ ma. Président nag fu muy dem, su ma demee, wax dëgg Yàlla dina yëkkati xaalis may ma, mais man li ma soxla du xaalis, faju laa bëgg.
Jotul tey nga jox ki nga xam ne mooy première dame, Marème Faye Sall?
Non, ba tey daal Ay promesse yi kese daal la ñuy def. Te dama gis ne wax dëgg Yàlla, ndax man it Yàlla daal laa gëm, xëy na Yàllaa ko dogalagum. Waaw, mais ñoom moom instant yi am na leneen luñ tal, te santé dafa nekk loo xam ne mënta xaar. Waaw, mënta xaar. Mais nag Yàlla ñu Yàlla may imaam bañ mën a dund suñu nattu, te Yàlla miy jeexal, bu ko jeexalee rek dina jeex incha Allah.
Tey ku la bëggoon a jàppale, bëgg laa seet.
Waaw, man moom samay buntu maa ngi ko tijji, képp ku ma seet si ñu waxtaan. Sama numéro mooy 77 593 29 06, moom WhatsApp. Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di sant, jërëjëf. Fadel moom dafa nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, li xol bi di yëg sax làmmiñ bi du ko mën a exprimer. Waaw, te buy def ak yow émission sax da ngay sentir ne tey bu lii bu doon dëkk da koy seppi daal. Muy nit ku baax daal. Waaw, yéen ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm, barke Makka ak Medina. Jërëjëf.
Kan mooy Fadal?
Fadal mooy borom xolu jamaa bi, mooy nit ku baax wax dëgg Yàlla, di sama jëkkër, di sama xarit. Di ñaan Yàlla bisam bi Yàlla na ko jig si bàkki Alxuraan, ndaxte Yàlla xol lay fay te Yàlla da koo fay xolam vraiment.
Ñëpp nee nañ Fadal social bi ci moom la jiitu.
Loolu dëgg la, laaj ma ko man lépp daal, laaj ma ko man, wax dëgg Yàlla kenn du moom. Borom xolu jamaa la, dafa ëmb lépp. Billaay wallaay, macha Allah. Kontaan si Medoune Diouf, Seydi Jamil Gueye, kenn du moom, borom impro.
Ñëpp benn baat bi lañ wax, social bi ngay def ci yow la jiitu. Lan la ak fan nga ko doon?
Ci waajur ya, ndax loo doon nu mu dëgër. Social du am-am, social xol la, social yërmande la. Loolu moo ñu dal, ñu ciy sant Yàlla nag. Doole ji bariwul waaye xol bi yaatu na. Ku du fekk ginnaaw raay fan dëkk xam ni sunu kër nam war a mel sax melu ni, waaye dañ koo bëgg ngir xam ñàkk impact bi muy def ci as gor. Yàlla natoon na ko ñu ciy liggéey. Waaye Zal, maa ngi gërëm Medoune Diouf, barki dee bu lu bari la ma jox, ku ne xam sama diggante ak moom. Di gërëm soxnaam Jabi Gueye. Zal, mi ku baax la, mënatuma wax ci moom. Gor la, jullit la, ku mën ditam la. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi Medoune Gambie, maa ngi Medoune partout, fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma. Kon maa ngi ñaan Medoune Diouf Yàlla defal ko jàmm te may ko ay xéewal. Mënatuma wax ci moom. Yàlla defal ko sutura. Yow it la même chose, ne ci Medoune rek moo ne ci yow. Gor nga, nit ku baax nga, ku mën a wax lu baax. Di gërëm nag Jéey Jéey Sène.
Bii mooy ñaata édition?
Troisième édition.
Loolu yombut.
Mu ne ma chaque at ma def ko. Démb néew na gis Jéey bu tuddee nit làmb dem këram. Jéey démb ci guddi la yebal oto bu def lu ne, ceeb, diwliñ, lu ne, suukar, boisson. Oto bi, camion bi garé, damaa tiit. Ñu ne ma Jéey ko fi indi. Doyul, tey mu taal otoom ñëwaat sama kër sagal ma. Kon Jéey lu ma ko deseel, lan laa ko war a wax? Xanaa bàyyi koog Yàlla. Di ñaanal Abdoulahat Ndiaye, ndax bu Jéey mënee li Abdoulahat la. Abdoulahat nit ku baax, nit ku sincère, nit ku mën nitam. Su ma nit ñi xamee ba may tuddee drapeau grâce à Abdoulahat Ndiaye. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko. Li may wax rek mooy que ni amatuma droit def erreur, ndax nit ñi nin ma def te yegguma foofu. Maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma te bàyyi mag waa Dakar Buzz, ndax lépp ñoom la. Di gërëm nag suma soxna, ndax macha Allah jabar da lay jig jiga diw ma, nit ku baax, ku ma muñal, ku gore. Di ñaanal nag sama wéyjur wu jigéen bi fi des, Yàlla Yàlla may ko ay jàmm, guddal fanam, ndax man sama yaay rek laa am, moom laa bëgg, mooy sama karoy bakkan, ko laal laal ma, sama yaay yom ko bëgg. Di ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla defal ko jàmm. Waaye sama soxna si maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Di gërëm sëñ Cissé, jotam bariwul, bàyyi na lépp ñëw sama kër, sagal na ma, suturaal na ma, taxawu na ma, jàppale na ma. Sëñ Cissé, dama lay bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar mi nga yaakaar, mu yokk say mbir ba ku la gis xam ne yokk ko, ndax ni nga ma defal Yàlla laa lay bàyyil. Defal nga ma loo xam ne bokk mënulu ma ko, defal nga ma loo xam ne bàyyi mënulu ma ko, defal nga ma loo xam ne kenn mënulu ma ko. Ni nga ma sagale, Yàlla na Yàlla sagale noonu. Nit ku baax, ku goree ngi nii, ku goree ngi nii, ku mën nitam, koo xam ne ku mu jàpp nga xam ne jàpp na la. Yàlla na jàmmam yàgg. Di ñaanal nag Medoune encore une fois rek, mënu ma wax ci moom, ku ne xam na ma ak moom. Impro Dakar Buzz benn la. Waaye Medoune Diouf, maa ngi ñaan suñu borom yokk say xéwal, Yàlla jàppale la, Yàlla may la ay Serigne Saliou yu bari. Nit ku goree ngi nii, booy jàpp nit jàppal, booy wër gor jàppal. Man mënatuma wax ci moom ndax ñëpp damaa féetale ak Medoune te daw ci dara. Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf Zal, jërëjëf.
Jàppale la.
Allahumma amiin.
Yàlla dolli la sutura.
Allahumma amiin.
May gërëm Serigne Cissé bu Serigne Babacar. C'est parce que il mérite. Man tudde nañ fi ku nekk bis.
Waaw.
Mais du ma wàcc. Mais yow jaral nga ma. Suma frère nga. May kontaan ci Médoune, kontaan ci Saliou Ba. Yow Serigne Cissé, lii rek mooy àdduna. Ñun Maodo nu boole.
Dëgg la, dëgg la.
Mais kii amagul dara ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Lii ñu la defal, man sax su ma ko mënoon defal la ko. Ku ne xam na ni c'est la première fois ñu tudde ni drapeau mu jaral ma wàcc. Sore nga ci man, yow ak Médoune ak Saliou Ba, yàlla na ngeen egg ni yoon. Mais kii Maodo rek laa ko jàppee. Kontaan naa, merci beaucoup, merci.
Ndax daf maa tànn, maa ngi Médoune, ne yéenay samay frère, lu ngeen bëgg bëgg naa ko. Jaw bari na lu ko nit di ñaan mu bañ, su ma ko ñaanee mu may ma ko. Bari na lu ko nit bëgg ci moom mu bañ, su ma ko bëggee daf ma koy jox. Maa ngi ñaan ci barke Yàlla ak yonent bi ak Maodo mi mu yaakaar, ñu bokk ko yaakaar, Yàlla bu la sa benn morom raw. Nit ku baax nga, nit ku am personnalité nga, nit ku diiñ nga, nit ku mën sa nit nga. Ci fula rek ngay dox. Pelouse bi caaxaan wàcce wu la fi. Pelouse bi ay protocole wàcce wu la fi. Xam naa sa dignité. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla dëgëral, maa la gën a bëgg.
Serigne Cissé mi ñëw na suma kër seet si ma. Lu muy def daf ma koy yëgal, ndax Maodo moo ëpp lépp doole, te moom Maodo la ma jàppee. Yàlla na la Maodo jàppale. Kontaan nañu. Macha Allah.
Ñoo gën a bég.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Démb dañoo waroon jàkkaarloo, Modou Lo ñëw na waaye gisuñu Ama. En tant que nitu làmb, magu làmb, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li ma ciy wax mooy di ñaan bis bi ñu bëre ko ci jàmm. Li xew démb duma ci détail. Maa ngi ñaanal Ama, bu dee jàmm yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, bu dul jàmm yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Mais ñoom mbër yu mag yi, dafa am lu may wax. Combat wu Ama Baldé ak Modou Lo, fii ci biir terrain bi nañ ci def barrière, ñaari barrière, def ci ay policier. Fii ak arbitre bi soufflé wul, policiers yi bu ñu génn ci terrain bi. Modou Lo na sol lu tax kenn du ko xaañ, Ama Baldé na sol lu tax kenn du ko xaañ. Abdou Bakhoum ak As, bis bi ma ngi seeni loxo. Promoteurs yi dépensé nañ seen xaalis, sponsors yi lu mel nii buñ ci taxawul dan tax sponsors yi daw. Li xew démb daal, bu dul jàmm yàlla na ko Yàlla def jàmm. Ama Baldé toogaayam yàgg na, Modou Lo toogaayam yàgg na, ay frère lañu, ñoo bokk ndey bokk baay. Nañu ñëw bëri ko ci jàmm, ku gañe xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais mënuma wax leneen lu dul ñaanal ligue, ñaanal baay, ñaanal mboolem ñu organisé làmb ji. Sall, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm Médoune, di gërëm suma tailleur. Lii ma sol Du sañ sa xale.
Waaw, lii la def.
Mbay Ndiaye du sañ sa xale. Waalo waalo bu mag bi. Te Médoune bëgg naa nga génn lii. Mbay Ndiaye tailleur bu mag bi moo ma ñëwal lii, ndax man ci sañse rek laay dox. Bu ma sañsee sama yifa bye bye.
Maa ngi lay siyaar baax, sëñ Saliou, di am mbégte, di am contentement, di la nuyu, di la siyaara, di la nuyu, di la siyaar bu baax a baax a baax.
Ah, te da nga ànd ak sa xarit, sa doomu ndey, nga gunge ko ci stade bi, yëg-yëg bi lan la?
Waa sëñ Fallou day sunu xarit, di nit ku baax. Ñu adressé ko lenn, tuddee ko sëñ Fallou ba pare nag muy l'homme social. Social boobu moo tax fu Serigne Fallou wootee, moo xam ci xew lu mën a doon, Serigne si day sawar pour ànd ak moom, ndax image am bu rafet. Ndax damay wax ne man képp ku may ànd ak dama lay xoolaat. Sëñ Fallou nag day borom jikko ju rafet, di borom xol bu rafet, di borom jëmm ju rafet, waaye nit koo xam ne dafa bëgg kenn am problème. Moo tax bi mu jógee ma daal di ñëw ànd ak moom gunge ko, ndax kóllëre gi Yàlla dogal suñu diggante maag sëñ Fallou.
Fadel, ñëpp dañ ne social ci moom la jiitu.
Waa sëñ Fallou dafa ñeme social.
Sëñ Fallou bu sañoon kenn du am problème. Sëñ Fallou bu sañoon ñëpp ay am jàmm. Waaye nag nit buñ la tuddee ku baax, faaw nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Te ku toll ni Sëriñ Fallou, ku jël ci moom benn rek doy na, waxuma la ak juróom-ñaari ya. Yooyu la ñu àndee, muy nit ku baax, di nit ku sincère, nit ku ñeme lu baax, nit ku ñeme def lu baax, du yàq gor, du xas gor. Te loolu mooy àdduna, sëñ Saliou. Kon looloo tax rek ñu ànd ak moom, gunge ko ci bisam bi nga xam ne amul lu dul moom. Ndax mag ñi dañuy wax ne nit boo ko xeebalee soxlaam, bu la meree yow la. Boo ko xeebalee bisam, bu la meree yow la. Bu la xeebalee bisam, bu la meree yow la. Bis bi Jéey jox ko ko nag, te ki ko ko jox day sama xarit, muy Jéey, di sama soppe, di sama wóllëre. Ndax bi ma gisee moom it dafa kontaan, ma ànd ak suma xarit. Ni mu mel ak, waxuma sax sëñ Fallou, waaye ni mu mel ak sama waa ji Medoune Diouf rek tax na lu mu nekk rek ma ne ca. Ndax foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd. Amul heure booy gis bi ma xewlee sama burdu, moom Medoune ñoo ànd taal oto ñëw, dox fa doxin wu rafet, jëf fa lu ne. Kon ma ñëw en tant que Medoune Diouf, ñëw en tant que sëñ Fallou, waaye ak kóllëre gi ñu Yàlla boole, looloo tax ma ñëw ànd ak moom ci bisam bii, te Yàlla rek tax. Jërëjëf, kontaan nañu. Yow it ñu ngi lay bëggee ci liggéey bu rafet, ci xam-xam bi, ci yar bi, ci lépp nga def ko ci diplomatie. Ñu ngi lay ci siyaar baax, di la ñaanal Yàlla yeggale saw yoon, te Yàlla musal la ci accident wu làmmeñ ci daraja Yonent bi. Kontaan nañu.
Wala géwélu banlieue bi.
Waaw Za, loo ci wax mën naa ne. Ndax ku ma xam-xam ma biir Ginnaaw Raay. Mu nekk fierté ci man. Fadal du ma demul ndeyam, di yaayam laa. Ndax man ak ndeyam ñoo bokk ndey. Tey deret ma indi. Daanaa ñëwee neneen, ndax su ma daan ñëw ay sabar laa daan indi di tëgg. Waaye tey damaa ñëw solo gunge sama jarbaat. Ndax butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ. Ni mu mel moo ko may lii. Te it ñun ay mbokkam jëppi wuñ ko. Barke Seydina Mohamed.
Kon social bi def ci ay mbokkam la ko jiite.
Bay sewewu tànk ci Fadel la dëppee. Lu baax li muy def ci àll bi da koo njëkkee ci biir kër gi. Su ko doon def ci àll bi te defu ko ci biir kër gi, barke Yonent bi du safe. Bëggul ndeyam xiif, bëggul ay rakam xiif, ay magam bëggul nu xiif, ay rakki yaayam, bëggul ay ndijaayam xiif. Lu mu am ci kër gi la ko indi. Facture courant du joxaar kenn. Barke Seydina Mohamed, bu facture ñëwee bu ñu ko tegee ci loxoom da koy fay. Bëggul nit mar, bëggul nit xiif, bëggul nit rafale. Kon dañu koy ñaanal rek. Ñaan gi sax yàggee na avant moo mën lii. Nekkul ba nekkul demul ba siiw ba nekk Dakar ba door a def lu baax, déedéet. Ba mu koy def amul dara. Di ko ñaanal Yàlla nag, moom soxnaam si Binta jige diw ko. Yàlla bàyyi leen. Binta dañ koy ñaanal Yàlla mu dem ba ñi naan ko ñaan nangul. Ku muñ di nga muñ. Fadel dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam ci barke Yonent bi. Zal, yow nag bëgg naa la, yow sama waay nga. Ñu bokk biir Ginnaaw Raay, ñuy sama xarit. Loolu yàgg na sama tapisse bi, loolu tapisse bi baax.